Mooy juróom-ñaari bàkkaar yi gën a bon yi existé ci kaw suuf. Juróom-ñaari bàkkaar yooyu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuddee leen as-sab'ul mubiqaat, français bi di leen woowee les sept péchés capitaux. Juróom-ñaari bàkkaar yooyu ban ak ban la? Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Gars yi, maa leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak bu baax a baax, di leen baal, di ñaan bur Yàlla mboo leen jéggal, di ñaan képp koo xamante ne jot nga vidéo bi rek, na nga abonné te aimé te partage, comme ça ñu bari mën a watandiko juróom-ñaari bàkkaar yu bon yooyu. Ba léegi juróom-ñaari bàkkaar yooyu, boo xoolee juróom benn yi dafa concerné diggante jaam bi ak moroomu jaamam, benn bi kese mooy concerné diggante Yàlla ak jaam bi. Juróom-ñaari bàkkaar yooyu, bi si njëkk mooy ashirku, mooy bokkaale. Yàlla subhanahu wa taala nee na du ko jéggale: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalik. Lan mooy bokkaale? Bokkaale mooy nga jël lenn wala dara boole kook Yàlla, wala nga jël loola teg ko palaasu Yàlla. Bàkkaar ju mag la, ju bon la. Ñaareelu bàkkaar bi mooy asihru, te mooy njabar, liggéey nit mu dof wala mu feebar, deddale nit ak moromu nitam. Moom Yàlla subhanahu wa taala du ko jéggale, parce que diggante nit ki la ak moromu nitam. Bàkkaar ju mag a mag la. Ñetteelu bàkkaar bi mooy faat bakkan, mooy rey nit fekkee ne yaa ko tey. Bàkkaar ju mag la, ju bon la. Ñeenteelu bàkkaar bi nag mooy lekk riba. Par exemple, ma lebal la 5000, fayeeku la 10 000. Bàkkaar ju mag a mag la, te Yàlla subhanahu wa taala du ko jéggale. Juróomeel bi mooy lekk alalu jirim. Ñaata nit ñoo génn àdduna bàyyi fi seen alal ak seeni njaboot, nijaay yi ak bàjjen yi jël alal ja lekk ko? Te Borom bi subhanahu wa taala nee na: inna allazina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naaran wa sayaslawna saira. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñi nga xamante ne ñoo lekk alalu jirim yi, lekkuñu dara lu mooy safara ci seeni biir yi, te dinañ leen dugal safara. Sixième bàkkaar bi mooy daw zuuru xare. Daw zuuru xare, bien vrai que xare amatul, mais daw zuuru xare bokk na ci bàkkaar yi gën a mag, yi gën a bon. Juróom-ñaareelu bàkkaar bi mooy xas nit. Xool asgor ba mu neex la, nga xas ko, tuumaal ko, yàq deram, waxloo ko lu mu waxut. Ñaata nit ñoo dugg kaso te waxuñu, defu? Kon gars yi, lii moo nekkoon juróom-ñaari bàkkaar yi gën a bon. Maa ngi koy wattandiku bu baax a baax, di leen koy wattandikuloo, ngeen moytu ko bu baax a baax a baax. Salaamullahi aleykum.
Waaw, kon gars yi, maa ngi leen di yégal ne lii mooy suñu compte bu bees bi. Bu leen fàtte abonné te xaar fi ay vidéo yu ama am solo, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.